Léegi ñu dugg si affaire Barthélémy Dias. Barthélémy Dias, gars yi lu tax bëgg gars yi bëgg ko taxé nii, dafa commencé ceeñceeg ak dialogue bi commencé na ak yooyu, mais Macky Sall ñoom ñaar ñu taxaw wax ak liggéey bi leen boole, ñoom ñaar war nañ mën a taxaw nag waxtaan. Lu tax nit ñi bëgg ko bëgg a jàpp ne waar dafa nekk tànk woor Barthélémy Dias?
Waa, xam nga Barthélémy Dias, li ma si mën a wax mooy Bart, bu dul woon turu papaam moom Bart, fii mu yegsi du fi yegsi. Oui.
Bart dafa xeex.
Non, li mu doon nii mbapatu ko, mbapatul. Dama ni politique bu doon arène la, Barthélémy Dias jaarul si mbapat comme ñoom Sonko.
Ku nekk maire.
Ñoom Bougane.
Nga fa jël maire Dakar, maire Dakar du caaxaan.
Non, doo ma déglu. Le fait Bart bi muy ñëw dafa dem ci turu papaam Jean Paul Dias. Bëri na fi ñoo xam ne bi ñu ñëwee tey doole ji ñu am dañoo fekk seen, xam nga tey nga fekk sa papa di bëre day yokk sa tur, mais boo mënee bëre nag mu gën a neex, du dëgg. Loolu laa fi gis. Ba pare la fait que Bart bu ñu, parce que ñun Sénégal aussi am na loo xam ne nii war nañ ci xoolaat suñu bopp bu baax. Ñu jiite ñu bëri, ñi ay passeport américain lañ am, ñii ay passeport français, ñii ay kii ñu ñuy fal ñun. Mais pourquoi ñun mënuñu fal sénégalais?
Lan nga bëgg a wax?
Non, dama ni am na ñu bëri fii ñëw di laaj réew mi, bu ñu génnee ñun ñu topp ci ñoom di daw, du ñu sénégalais. Ñii ay français lañ, ñii ay américain lañ, ñii ay belgicain, beneen nationalité lañ yor.
Mais politiciens yi yorul double nationalité ci réew mi bariwul de jëmboor. Loolu boo doon seppi ba doo si boole ñu bari.
Waaw, mais ñi yor double nationalité bu dul fii di fee, ñii xalaat bu dul fii di fee, moo tax bu fii neexul seen yoon nekku si.
Bart sax bu dee kaawu Barthélémy Dias dafa jóge États-Unis bàyyi léppam concentré wu Sénégal, nekk na maire Dakar, sa maire mu Sacré-Cœur ba nekk fa ñaari mandat ba tey mu nekk li nga xamante ni moom mooy kii, kon kooku liggéeyal na réew.
Maire Mousse daa yaatu, man mii sax boo ma yóbboo ma nekk fa maire. Yaa ngi Waaw, déglu, maire de Dakar bu ko doonee, xoola, bu ko doonee Sonko moo ko def.
Maire Dakar. Bart wàcc terrain def campagne.
Xaaral ma wax la dara, mbapatul. Xoola ma wax la dara, mbapatkat yi dëgg laa lay wax nii, jàpp ko bu baax nag, ku mu neex ak ku mu naqari ma wax la ko. Xoola, jàppal Ousmane Sonko, jàppal Bougane Gueye, jàppal Abdourahmane Diouf. Gis nga réew mi bu génnee ci ñett ñi, salaatu faati koo leen ko jox di ngeen yëy kaani. Sénégalais nag du fal borom xam-xam, ku fi yàgg lay fal. Bàyyi ma jox la benn exemple. Est-ce que xam nga Cheikh Tidiane Gomis? Dama la ci jox repère pour li may wax ma mën ko identifier. Cheikh Tidiane Gomis bokk na ci ñi dàq wax dëgg ci Sénégal, te bu toogee wal fajiri comédien lañ koy jàppe. Ki dàq fen ci Sénégal lañ jàppe kilifa. Ñu bëri xoola, yow da ngaa sàcc jënd oto, sàcc jënd garaam boobu, nga toog ñu ne kilifa nga, doo kilifa, sàcc nga.
Mais kan nga bëgg a wax? Kan mooy mais fi ñu toog grand, ñu fi toog grand bu bëri na nag. Ku fi toog bu dee ku toog rek daal.
Dara Sénégal bu ñu demee ba vie di jaawale vie privée ak profession, jaxase leen. Tey yow mi da ngay toog di def sa liggéey de, am ko la xool naan kii du doomu diw ji, kii de yaayam nii, dem si sa papa, dem si sa yaay, booba la réew mi yàqu. Au lieu que Ouzin yow ñu xool sa expérience ak li ngay dégager ak li nga mën a apporter réew mi, xooluma loolu de. Xam nga lan laay xool? Nu ma dammee say tànk. Ba pare bu ñu demee ba nit di taxaw ci télé Ouzin di fen, ay nit xam ni kii day fen, day fen, ñu di ko jàppale ci fen yi. Nit toog si télé di wax dëgg, am ñu koy saaga ndey. Bart kaam du kaa te Sonko tey askan bi Bart am na lum xeex bu mu doon bi mu fi doon xeex Ablaye Wade. Ñu dem ba xeex bi jeex, mu ne non, pourtant de Ablaye Wade ñu ngi ko doon xeex mais mi ngi woon ci dëgg. Moo ko wax. Waxal toog ni Macky Sall bugguma ko gis, keroog ñu gis ko si Macky Sall. Am na wala am?
Liggéey leen ko.
Ba pare yéen da ngeen di def erreur bu ngand léeg-léeg, da ngeen di jël nit di ko jéem a fal, te nit ki gis nga tey bu am na ñu bëri fii, bu fekkoon ne dañuy xool yow sa dëkkuwaay, xool ñi nga yor, xool li nga responsable, doog laa fal. Politiciens yu bëri yi ngeen fal doo leen leen fal.
Loo bëgg a?
Non, am na ñoo xam ne du ñu responsable, duñ dara. Am na fi politiciens yoo xam ni yoruñu sax kër, seen kër bàyyi lañ dëkk ak dañ leen a yore ba ñu màggat. Yaa ngi dégg ñu ñëw di ñu raay ak coow. Xoola ñoom Barthélémy Dias ñu ngay gis nii, ñenn ñi nii, man sax maa leen gën a doon jàmbaar. Non, man maa yore sama kër, ah, man maa génn di ñafe dem ba doon li ma doon.
Mais gis nga gàm Barthélémy Dias li muy employé si ay nit.
Yow bu dëkk kër papaam da ko neex rek loolu. Mais Barth xam nga ne warul am problème.
Mais ma wax la benn affaire. Barthélémy Dias Amérique la jógee ñëw fii du, n'est-ce pas? Li mu doon fii munu ko doon Amérique. Ma ne li mu doon fii munu ko doon Amérique. Xoola coon ñaa, xam nga coon ñaa, coon ñaa, xam nga Amérique am na fa benn ko ku jëloon pouvoir ku xam ne coon ñaa moo ko doon jàppale. Ñun ñëpp xam ne coon ñaa dafa marqué empreinte fële Amérique ñëw. Lu tax moom marqué wu ko fa doog a ñëw? Munu faa doon sax ab alkaali, chef de quartier munu ko fa doon. Fii nag dafa yomba doonee dara.
Kon Barth da nga bëgg wax bu waree du la bett.
Nga ni?
Barth ñu ñaan dafa wor, yow dafay commencé di wor, loolu noo ko gisee ak toog beeg yooyu?
Mais man nu ma xool réew di ko dénk Barthélémy Dias. Walla.
Ah, Yewwi Askan Bi la bokk.
Non, Yewwi Askan Bi benn nit la moo fa doxle, mooy Sonko. Gis nga Yewwi Askan Bi, xoola, bu doon soos la laa la wax de, bu doon kantingu mburu la laa wax, Sonko mooy soos bi.
Mais lu tax nit ñi bëgg a jàpp ne ku dem si dialogue ba da nga trahir?
Kan?
Lu tax nit ñi bëgg a jàpp loolu?
Ku dem ci dialogue bi da ngaa trahir? Non, ñoom loolu seen affaire la, ñoom ñoo ko xam. Yaa ngi dégg? Mais daal man xam nga lu ma bëgg, Macky Sall, ñun biñ ko doon fal dañoo sonnoon ci moom trop, mais bëgg nañ Macky Sall bu kasetu démbam yi, bu fekkente ne am na ku ci denc benn mu nangoo toog seetaan ko. Mais Ah?
Ku koy wan kay moo ma jaaxal. Kan moom fit boobu ñëw di ko?
Non, mais sa kasetu démb xanaa mun nga ko seetaan.
Bu si xelam demul, xelam bu fa toogee ku koy wan.
Non, xam nga tey kaay ma wax la dara, réew mi dafa dippar ñu ko, man moo ma jaaxal quoi, parce que fi réew mi jóge fa la réew mi dellu si. Ki doon wër naan ñu waaw troisième mandat du fi amee, li réew mi dem si kilifa diine yi ne leen li jaxase réew mi mooy président yi yàgg si pouvoir bi di def ay troisième mandat, incha Allah loolu jëlee naa ko fi, jàmm dina am. Mais ñooñu ñoo ñëwaat, li ñu bañoon si Ablaye Wade ñooñu ñëwaat di ñu ko imposer. Mais li nit ki sax bu dul dara mais nga rus ko réew mi. Xoola ñun ñi ñu jox réew mi, boo leen compté woon ñun 17 millions sénégalais, 17 millions personnes yi fi nekk, voilà, 4000 et quelques personnes ñoo fi téye ay solde, 4000 et quelques si 17 millions nangam. Kon loolu moo lay wan ni réew mi ñi fi fayeeku solde bëriwul. Mais ñeneen ñi nga xam ne dañuy fayeeku ak di yor xaalis, fan la ñuy jëlee xaalis? Fan la ñuy jëlee xaalis? Tey ji ñi nga gis ñuy nekk ci tali bi di taxawaaloog nangam nangam, mais ñoom xam nañ am na wala amut, waxal dëgg rek. Mais kon tey jii ñoom li ñu waroon a gën a jàpp ci ñun mooy ñii moom naka pouvoir bi ñoom ñoo waroon a def lu pouvoir musul def ci àdduna. Xam nga mooy lan? Organiser élection yi, bàyyi mbër mu mel ne Bougane mu bàkku, bàyyi mbër mu mel ne Khalifa Sall mu bàkku, Barthélémy Dias mi ngay wax moom munoon nañ ko bàkku, ñu xam li mu mëne, Karim Wade bàkku, yaa ngi dégg, Ousmane Sonko tuuse fële, mu arbitré leen, mu nekk élection yu neex nga naroon a gis. Waxal yow, tëggal nañ sa làmb, nga dem ba nekk roi des arènes, dem nga ba nekk ñi nga doon bëreel yëpp dem toogi fii, làmb yi dal daan fay jeex na, ñuy tëggal ñeneen làmb, nga ne kenn du leen tëggal. Mun na nekk. Ba pare xam nga ñoom lan lañ waroon a njëkk a lijjanti bu ñuy dem di def waxtaan bi, ah, logiciel bi nga xam ne dañ koy def pour parrainage bi, ñoom ñu xam ban logiciel la ba pare.
Amel dialogue rek moo ma indi lool, te dialogue bi gars yi nanguñ.
Waaw, booy dialogue xanaa da ngay dem dialogue bu dee am da ngay dem dialogue si dundu gu seer gi, dialogue si suñu doom yi munul jàng, dialogue si luyaas bu seer bi, dialogue si réew mi ne kàkk karaj taxaw. Loolu mooy dialogue. Mais dialogue boo xam ne ay nit ñooy dem di waxtaan pour seen intérêt, loolu mooy dialogue.
Procès bi noo ko gisee, ñaari procès yi jege yooyu?
Projet ban?
Ousmane Sonko Adji Sarr, Ousmane Sonko Mame Mbaye Niang.
Xam nga Ousmane Sonko Adji Sarr, Adji Sarr chaque jour ma ne leen Adji Sarr du kaa. Adji Sarr boo ko doon xayma tey, bi Adji Sarr commencé ba tey, ñaata nit ñoo fi ñoo jóg di waxal Adji Sarr, toog ba mu yàgg déggatoo leen ñu waxal Adji Sarr? Mun nga.
Loo bëgg a wax foofu yow?
Ah?
Lan nga bëgg a wax foofu?
Ma ni ñaata nit ba coow li commencé déggoon nga fi ku nekk ay François Hélène Gaye, ay ku nekk toog na ne maa yor Adji Sarr. Bu demee ba dem ba ci Californie mi nga xam ne daa ñàkk fayda ma mel ne gafak ak cox sax yor na fi Adji Sarr di wax ak Adji Sarr, di waxal Adji Sarr, ay Amen Ñas, ñooñu ñëpp dem bay waxal Adji Sarr, ñooñu ñëpp tey waxalatuñu Adji Sarr. Kon Adji Sarr su ma la doon xaymaal Adji Sarr, lan nga may jox Adji Sarr? Adji Sarr su ma la ko doon xaymaal mi ngi mel ni xale boo solal ba mu rafet mu day kuus bi, ku ko gis da koy bëgg a fob, mais bu ko fobee day xeeñ ko mu sànni ko.
Adji Sarr bu demee ba kii nan la tudd, waaju waye di ji wooye te waa ji wër télé yi di wax lu tuuti li mel na domp. Waay waay, gaawal tuuti ngir Yàlla yonente bi, xanaa day lekk. Yaa ngi dégg?
Ñëwoon seen plateau.
Waaw, jàppal ma ngir Yàlla, wax ma ko Abdou Nguer.
Abdou Nguer.
Di ko kaasal. Léegi ma tegaatal la dara si Adji Sarr. Waa ji ne gel bi ne Sitor Ndour da ko violé. Kooku léegi kaay ma jël, damay jàngale nag, bàyyil xel bu baax li ma lay wax. Yaa ngi dégg? Xoola gel boobu am na yaay, yaayam mi ngi ci wetam, tantaam mi ngi ci wetam, papaam mi ngi ci wetam, ndijaayam mi ngi ci wetam, te moom munul am lim bëgg. Adji Sarr mi nga xam ne amul mbokk, affaire bi dëgër nii, lan moo nekk ci ginnaaw Adji Sarr? Waxal.
Lan moo nekk si ginnaaw?
Lampe pile day nit, mais batterie nga ca ginnaawam. Yan batterie ñooy alimenter affaire bi? Te yéen da ngeen di wax olof boo xam ni damaa defe ni Sénégal gi dégguñu ko. Yow lii mbaa du yàq affaire yi ñii manque day rek. Yaa ngi dégg? Comprendre nga li mu la wax? Ma ni ma wax la benn affaire. Sénégalais dafa mel ni dañuy làkk-làkk boo xam ne ñoom dégguñu ko. Yéen ñëpp yéen a dajaloo ne way buy këpp gaal kenn du ko jàng ci tefes. Du lool ngeen wax? Way buy këpp gaal kenn du ko jàng ci tefes. Te saa boo leen dugalee pelente nit dee. Est-ce que nekkul way wi mooy pelente bi ngeen di joxe? Buy ñëw wuy si mooy gaal gu këpp gi, mais mënoo leen a arrêté. Ah déet, sa waay, yéen a ko làkk. Moo tax ma ni la politiciens yi ne fii yëpp am nañ bag, mais bagu réew mi lañ yorut. Ba ngeen di joxe réew mi ba léegi joxagu leen ko am bag réew mi. Bag boo xam ne tubaab yi nga jàng ñëw di ko tari fii, saram xoonu tubaab waxal non. Xoola, ñun dañoo war a tànn ñu xam ni dañoo maîtriser réew mi, dund ci réew mi. Xoola, même bu ma man bu ma doon organiser réew mi, juge ak yooyu yëpp, bala maa fal juge, bala maa fal procureur, da ngay ñam kaso ba pare ma doog la koo fal. Mais da ngay ñëw ñu ne la 10 ans duut dem tëdd seen kër, mel ne 10 ans 2 jours la. Tëj nit dem di lekk yàpp, di raay pooj yu xees, courant bi wër la, clim, affaire yooyu, kooku di ñam tàngaay.
Te du la gêner.
Te du la gêner. Billahi wallahi, bu dee julit nga doo julit.
Ñu la koy wax nga xëy minimiser quoi.
Barkit salaatul fatihi ku ko def nga xoola ba pare. Yéen Sénégal, ndeysaan, ma nettali la dara. Cheikh Gaynde Fatma, xaaral ma jël repère si Cheikh Gaynde Fatma. Dégg naa bi mu fiy nekk daawul reetaan, xam nga day toog benn place rek. Mu dem Côte d'Ivoire, daje fa ak Serigne Cheikh Al Maktoum, daan ni: "Serigne Cheikh, dama la dégg ngay wax baat boo xam ne boo koy wax man day mel ni man nga koy waxal." Sëñ Cheikh na ko: Ban wax la?" Mu ne ko: "Pexe amul, pexe amul, pexe amul. Boo koy wax day mel ni man nga koy waxal, parce que kenn ku si nekk ci ñun ci kilifa yi am nga njaboot gu xam ni yaa ngi dégg ñàkk ni nga bëgg mu mel melu ko, ñàkk pexe moo tax nga jàpp ko di ko defal li ngay defal. Kon wax ji man nga koy waxal." Ñuy waxtaan ba bu yàgg, sëñ Cheikh Gaynde Fatma dégg naa di xaxataay. Sëriñ Cheikh woo ko ne ko, posé ko question ne ko: "Waa yow, damaa gis ni bu ñu nekkee Sénégal dooree te fii yaa ngi ree." Mu ne ko: "Sénégal dama faa gisul nit ku ma waxal." Yéen da ngeen di reetaan ñu bëri ak di wax waxu ñu bëri ñu xam ni yéen a leen jàppe nit, mais duñ nit. Ouzin, ñàkk a doon nit, Ouzin, mënta weesu nga jël loo xam ne ku la ko teg doo ko attan, nga teg ko nit. Ouzin, ñàkk doon nit mi ngi tolloog ci jël mbub mu xam ne doo ko solal sa baay, solal ko baayu keneen, comme Coura Macky ni muy def. Ñàkk a xoola Ouzin, ñàkk a doon nit mi ngi tolloog gis ku mel ni Coura Macky muy génn ñëppi làmmañam jëmale ko ci nit. Bërki démb jëmale ko, jëmalewu ko sax si moroomu góor, moroomu jigéenam la ko jëmale, Mimi Touré. Yaa ngi dégg? Te Mimi Touré, xoola Mimi Touré, xoola boo téeméeri Coura Macky boo ko tegoon ci dëkk bii, benn Mimi Touré moo ñu ko gënal ñun, parce que Mimi jàng na, Mimi ci première personne yi la bokk fii. Ba pare dafa am ñoo xam ne dañuy ñëw di ñu jéem a diaboliser naan Mimi Touré dafa àndoon ak Macky Sall, bàyyi Macky Sall ñëw si fii, lim doon wax fii lay wax fee. Xoola boo gisee ñoom Ousmane Sonko daan jóg di xeex, di dalale ay message, yéen ngeen di dem di jël ay interview, dañoo bëggoon convaincre ku mel ne Mimi Touré. Ousmane Sonko musul convaincre ku toll ne Mimi Touré ak Bougane. Xoola ma wax la dara, xeexkat boo xam ne du ñu wor, Te xoola, boo leen xoolee dëgg-dëgg, jàppal ñi ma la wax, sénégalais su leen neexee ñu jàpp ko, su leen neexee ñu bañ ko jàpp. Projet Adji Sarr bi mu commencé ba léegi, demal seeti samay vidéo lépp, xoola lu ñëwagul dama koy wax sax mu ñëw. Moo tax ma ne la gisaanekat yi di génn di gisaane, ñoom ñëpp dañuy fen, xamuñu dara. Saa bu ma nee la ni biñ commencé ba léegi, saa bu ma nee la projet bi nii lay def, noonu lay def.
Bii di ñëw nan lay def?
Non, xaaral, dinaa si ñëw. Yaa ngi dégg, ma wax la dara léegi. Kon kan moo fi indi xam-xam? Ban xam-xam lañ indi? Xam-xam boo xam ne day diaboliser dëkk bi, ndax noonu la. Ba pare lii waa Pastef di wax ñu leen di tëj, mais ñoom Coura Macky yi ñuy wax ak ñoom Kaliphone, mais yooyu ban façon wax la? Xam naa wax jële moom ak wax ji nduroowul. Am na wala amut? Fekk ay dof ñu may leen doole ñu génn di wax. Xoola, dama ni Mimi Touré laa wax de, ñëw bi mu ñëw si wetu Ousmane Sonko daf ma neex. Ousmane Sonko na jàpp Mimi. Xoola lii na leer si bopp sénégalais yi. Sonko ñii bu leen amoon rek léegi li ñu bëgg ñu am ko. Xoola, na am Bugaan. Bugaan du daw, du war, du dëgg. Mimi Touré moomu, xoola boo ko xoolee xam ni lu mu gëm lay wax. Abdourahmane Diouf, Abdourahmane Diouf dafa am xam-xam, xawuma ko, xamaanuma ko. Bugaan bi mu commencé ba léegi, député boo mas a fal bi Bugaan dong la nga mooy député. Est-ce que xam nga Bugaan mooy député? Xam nga loolu? Député du peuple Bugaan la. Moom mii dindi alalam di faj ay nit, di dindi alalam di tabax ay école, di dindi alalam di ko def ci réew mi, te réew mi joxagu ko dara. Réew mi jox la nag nga ñëw di wax nañ ko jàpp. Ba pare sénégalais yi, maa ngi leen di lancé baat bi, te bëgg naa Ouzin nga tasal ma ko fépp, te ku ko gis ngir Yàlla nang ma ko tasal fépp. Képp ku ñëw di leen campagne, di leen jox xaalis, fexe leen ngeen xam fan la jëlee xaalis bi ba pare na leen ko wax ngeen doog koo sànnil.
Bu dee Bougane de xanaa la ñuy joxe.
Nga ni?
Bu dee Bougane moom kenn du ko laaj moom.
Waaw, mais dama ne la am na ñoo xam ni da ngay doon, dañuy doon sa doomi bàjjan. Dakar nga leen di seen ci télé yi, ñu dem ba élection ñëw, ñu ñëw seet si la. Boo leen sànnilee keroog nga leen di gëj a gis. Te xaalis bi ñu lay jox ñoom, boo ko jëlee, bu ñu demee bu ñu gañee nguur, xaalis bi fañ ko jëlee dañ koy rembourser ba pare doog a defar réew mi. Du seen xaalis. Il est temps pour sénégalais yi ñu yeewu. Nañ yeewu ci ñii. Ñun ñoo nekkoon askan bi nga xam ne ñoo ëppoon xel. Dëkk boo mas a dem dañ naan sénégalais ñoo fi ëpp xel. Tey jii 2 ans ngi nii, xaw ma 3 ans, ñu nekk ci coowal Adji Sarr, Ousmane Sonko, coow li mel ni jox ko ndaaleeg jox ko ndab li. Mais Ousmane Sonko ak Adji Sarr buñ ciy kaas fii ba suba, est-ce que loolu mooy développement dëkk bi? Du indi développement de. Am na wala amul? Ba pare Adji Sarr, wax dëgg Yàlla, yaa ngi dégg, ku koy dimbale da nga ko war a yóbbu ba si wetu mbokkam ba pare doo koo dimbale, parce que lupp baay ak lupp nday lu mu lax-lax si la doom di toog. Mais yow nga dem toog si lupp jàmbur, kooku bëgg laa xeexal. Ay nit gàddu wax yi di ko yóbbu. Nit booy wax dara sax war nga xool sa sët ëllëg, war nga xool xoolaat, parce que benn borom xam-xam bi dafa ne tànk bu doxee ba faka salu foxoj, boo fajee borom doxi, mais na làmmañ bu waxee ba faka salu bala nga ko faj fekk rendi na borom. Am na ñu bëri fii rendi nañ seen borom ba pare. Kilifa yi fi nekk, yenn kilifa yi, kilifa ndaysaan Ouzin, lu mu mën a moytu lii maa ko digal kull ko xam ne nee nga kilifa nga. Xoola nga jël sa bopp yafal ko ba mel ni xarum laadum. Politicien ñëw nga takk sa bopp buum jaay ko sa bopp. Xoola politicien bi bu lay rendi day bàyyi ba mbooloo mi teew mu rendi la ci kanamu mbooloo mi. Te kilifa yu bëri rendi nañ leen ci kanamu mbooloo mi. Bu ñu demee ba ku xam ni papaam da daan wax ñu di ko déglu, yaayam di wax ñu di ko déglu, ay mbokkam fu ñu nee dama ni den ñëpp déglu leen, nga dem ba boo waxee kenn du la déglu. Kan moo rendi say wax ba kenn déglootu la? Kan? Xoolal, te ku tekkiwul dara mooy ñëw di rendi ku tekki dara. Dëkk bi bu demee noonu ci kanam tuuti kilifteef dootu fi am. Te ñi ngi rey bépp jom, di rey bépp kilifteef, di roy bépp ngor. Ndeysaan sama benn xarit nee na papaam daf ko ne ko, maamam moo ko wax ne ko kaay ma wax la dara. Mu ne ko maam lan nga may wax? Mu ne ko gis naa ñuy jëmbat garab gu xam ne bis bu màggee yéen xale yi lay rey. Mu ne ko ban garab la? Mu ne ko gis naa ñuy jëmbat garabu xaalis te ci xolu sénégalais yi lañ ko jëmbat, te garab gi saa bu màggee dana rey Sénégal. Garab googu moo màgg tey. Koo ni defal ma lii mu ne la loo may jox, koo ni diw daf maa woo mu ne lu mu la jox. Mais lu ñuy jox réew mi ñun nag, Réew mi moo amul kenn ku ko kaasal, réew mi amul ku ko doxal, amul dara. Ay nit yor ko di ñu lëw-lëwee. Tey ñu indi projet bi, suba ñu indi projet bee, suba ñu tëj fee kii diw, suba ñu tëj Assane Diouf fee, ginnaaw suba ñu tëj fee Guy Marius Sagna, wool ma Ousmane Sonko, wool ma Demba Pathé, wool ma. Non, vraiment man nag lii nañ arrêté, nañ arrêté.
Kontaan nañ ci waxtaan bi ngay daaneel.
Coono yi ñu daj di woo nit ñi, coono yooyu buñ ko dajee ci réew mi mu avancé. Ousmane Sonko boo koy woo daan ne yoonu état bi newu ci, dafa ki mu amal problème du état, mais ñi nekk buntu këram ñooñu lan lañ? Ku leen fa teg?
Ah, mais seen supérieur moom peut-être.
Seen
Seen supérieur ki leen jiital.
Waa, lu tax teguñu ko si buntu kër ñeneen te fii ñëpp am problème? Ah, waxal pourquoi moom seul mu ñu teg ko si buntu këram. Sonko su ma ko gisoon tey, xam nga lan laay laaj Sonko? Ndax bu tëddee mi ngi nelaw? Ndax Sonko mi ngi enjoy jabaram yi? Ndax mi ngi enjoy doom, mi ngi enjoy xarit? Parce que tey liw lëw-lëwee gii ñu koy lëw-lëwee nii, jël ko rek nga teg ko si sa bopp ba xam nan lay doon. Amul jàmm, amul salaam. Waxal jël doomu aadama bu Yàlla bind def ko kaña. Kaña rek moo baaxoo génn ñuy jam xeer, mais du doomu aadama boo xam ni Yàlla da ko bindee miim adam del miim del. Mais nañ joxante cër. Ñàkk a joxante cër moo nekk nii ak dem yow sa soos di tooy, ay nit di tëdd guddi di dunde sombi bu amul soow. Jaaduwut.
D'accord, mais kontaan nañ ci waxtaan bi.
Waaw, ah mais kontaan naa si yow. Wax dëgg yow tamit. Waaw, kontaan naa si yéen. Xam nga vraiment maa ngi kontaan. Wax dëgg Yàlla tamit yow sama booy nga, parce que gis naa ni saa bu ma amee dara da ngay taxaw su suwaa sans limite. Moo tax ma jàpp leen, parce que keroog bi ma amee problème bi ma gëstoo yéen laa njëkk a seen. Loolu ngeen ñëwoon def, yal na leen ko Yàlla defal ngeen am télé bu mag ca kaw ca kanam daal. Te gis nga bi nga ma ñëwee fekk si foofu ba ma génnee ñaanal naa la ñaanu xol. Moo tax sans limite du am tànki ginnaaw de, tànki kanam lay am. Man baaxuma, mais xam naa ni saa bu ma xëyee suma kër ñëw di wax, dama naan Yàlla, Yàlla nag ma def liggéeykatu Rasulullaay. Parce que yonent bi dafa mujjee Yàlla ne ko dama lay yónni sa xeet yi. Moo tax xanaa xamoo xaw tuut bàmmeelu yonent bi raaf, parce que yonent bi dafa ne jël leen diine ji ngeen tasaare ko ci àdduna bi. Kon tey kenn ku nekk asaka nga si sa morom. Nañuy fàttalante dëgg, parce que dëgg mooy arxuraan. Wala du noonu? Waaw, jaajëf.
Mais kontaan nañ ci waxtaan bi, di nuyu bu baax a baax Bougane. Ah, Bougane moom dañ koy nuyu di ko ziar bu baax a baax. Gis ngeen moom mi ngi wër dëkk bi di def comme li ñu ko xamee, di nemmeeku Sénégalais. Képp ko am jafe-jafe, Bougane day dem nemmeeku la, moo xam accident la, moo xam dal bu daanu la, mu jël dooleem def ko fa. Te kenn nag du ne Bougane maa koy financé. Donc loolu rek njàmbaarte la. Donc Bougane daal, man Bougane laay topp, topp ma keneen.
Boo ko jëlee ci député, député amatu fi. Tey jii nii yow tamit bala ngaa jënd parfum da nga koy xeeñcu ba pare xam li mu saf.
Xeeñcu nañ.
Mais fii Sénégal ngay ñëw ñu gis nit saf sàpp dara, ñu naan nit di saf sàpp kaani, ñu ne saful kaani, léegi suukar la. Yaa ngi dégg, dee leen dénk ñoo leen war a dénk, mais ñu xam ne nii lu ñu encaissé di wër réew mi di wax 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 wax. Xanaa am lu adduna bi sax dafa dépassé ay wax. Adduna bi moo dépassé ay wax. Sénégal boo ko xoolee bu njëkk ba mbedd yëpp ay garabu miimaa la woon. Gars yi dañoo wër di wax ba miimaa yi dee. Foo féexloo sax amatoo ko.
Mi ngi noonu di ziar ñëpp. Mu nekkoon ñaari Babacar yi laa àndaloon ci liggéey bi, nekkoon Ouzin ci présentation. Gis ngeen Jimbori lañ dalal moom, suñu waay la. Kon bu weesoo liggéey bi ñuy seq, suñu waay la. Kontaan nañ bu baax a baax. Dégg ngeen nag analyse bi, donc yéenay joxe seen appréciation bu baax a baax. Jaajëf.